رب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله لي مخلد صفي وزرت.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen dalal jàmm ci seen chaîne bii nga xamante ni moo di 3S TV, nga xamante ni dafa ñëw ngir gën a fësal liggéeyu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ak ñëw di fësal njàngale ki nga xamante ni mooy ku tedd ki, ak di yaatal li nga xamante ni moo di yar bi nga xam ne moom la Cheikh Saliou Mbacké doon def ci ndaw yi. Kon képp koo xamante ni am nga li ñuy wax cant, am nga ziar, journée xasida, mbooleem xew-xew diine bu waaye mën a am, boo woote ci numéro bii ñu affiché ci écran bi di 76 633 25 34. Boo ci wootee, incha Allah rabbi, di nga jot waa 3S TV, dañ la contacter ba nga xamante ni lépp loo boo leen contacter, lépp loo bëgg rek, incha Allah di nga ko am. Bu ko defee nag, da ngay daal di dem ci YouTube bi gaaw, daal di abonné. Boo bindee 3S TV, di nga gis YouTube bi, nga abonné, bës cloche de notification bi. Boo defee loolu moo ñuy dimbali ba vidéo bu ñu mën a dugal nga mën ko am.